Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série bi di Mariama. Tey nag ñu boole épisode 24 ak épisode 25 bi. Ñu door ko ak épisode 24 bi ak ki nga xam ni moo di monsieur Ndiaye. Moom nag li ñu naan alkaati du bàyyi dóor, loolu lay wane saa su ne, ndax rek gis nañu ni ki nga xam ni moo di Anna, di élève bu bees bi nga xam ni moom la war a encadrer, ni mu doon def ak Nadège nu ko raw rek la nekkee ak moom. Mu mel ni kon monsieur Ndiaye loolu vice la ci moom, te mooy rek muy doxaan ay élève am di def ak ñoom naka sudul noonu, ndax gannaaw ki nga xam ni moo di Nadège ak problème bi nga xam ni am na ko ca, loolu nag taxu rek mu bàyyi, ndax tey rek nekkaat na ak ki nga xam ni moo di Anna. Mu mel ni kon genre monsieur Ndiaye yi ñoom ñooy yàq deru yenn ci ay professeur, ndax professeur yaakaar naa rôle am mooy éduquer, te nag kuy éduquer warul yem rek ci éduquer li nga xam ni moom mooy programme bi am ci école ba, waaye itam da caa bokk éduquer nit ki ci lépp loo xam ni rek da koy amal njëriñ ci àddunaam. Ñu jàll ci Mariama. Moom nag topp na Kalidou ba daal di xam rek fi nga xam ni fa lay dem di fa def naka sudul noonu, te muy ci benn appartement boo xam ni dafay nekk ak ay xale yu jigéen di fa def loo xam ni kenn rek xalaatu ko woon ci Kalidou. Mu mel ni kon face cachée bi nga xam ni moom la Kalidou am, moom la daal di découvrir. Mu mel ni kon Mariama, li ñu naan rek nit boo décidé woo def dara, di nga tôt ou tard di nga ci am ndam, donte nag jafe woon na, waaye tey xam na bu baax a baax kan mooy Kalidou. Te li nga xam ni moom la découvrir ci Kalidou, ñu bëri umpale nañu ko ci moom, ndax Kalidou kenn du ko gis ba yaakaar lu mel noonu ci moom. Ñu jàll ci Abibatu. Moom nag jamono ji dafa mel ni rek koo xam ni dafa doyal ci béy di, ndax nag li mu ko def métti na ko métti boo xam ni rek bu jéggi dayo la. Ba tax nag bi mu ñëwee këram ngir ayes yi, mu daal di koy génnee kër gi gannaaw bi nga xamee ni génnee na yaayam. Mu mel ni nag parfois nit kon circonstance yi nga xam ni moom mooy am wala problème yi nga xam ni moom la nit ñi di teg mooy yàq sa xol, daal di lay changer, ba tax nag nga def loo xam ni amaana di sa du sa jikko wala loo xam ni bëggoon nga koo def. Ndax ku xam Abibatu xam ne rek moom bëggoon na jëkkëram, te it nag doon na sëy comme jigéenu sëykat bu baax. Waaye tey jii Abibatu, li ki nga xam ni moo di béy di ak yaayam li ñu def tax na rek mootul supporter famille boobu. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni Bigué lépp li nga xam ni sëriñ bi waxoon na ko ko ngir Kalidou toppaat ci ginnaawam di daw, def na ko, ndax dem na rek ba tëddee koo xam ni xelam neexul. Mu mel ni kon parfois nit bëgg dara wala nag mbëggeel mën na koo pousser ci mu def loo xam ni duñu ne sax yëfu nit la, ndax yaakaar naa ku dem bay tëddee koo xam ni xelam matul, kooku yaakaar naa rek sës na. Te it nag ci li mu dugg ñor na ko bu baax a baax. Ba tax nag Bigué reculé wula benn yoon, lenn rek la bëgg, te mooy ki nga xam ni moo di Kalidou toppaat ci ginnaawam. Mu mel ni nag Kalidou bu nit ñi paree ci moom dina sonn trop, ndax Mariama ci côté bi moo ngi koy topp, te it nag découvrir na lépp li nga xam ni ci la nekkoon. Bigué itam mayu ko dara. Mu mel ni kon Kalidou njeexintalam dina métti trop ci moom. Ñu jàll ci beneen séquence. Moussa nag moo ngi waxtaan ak Doudou, xamal ko intention yi mu am yépp, te mooy rek daal di génn dëkk bi, dugg ci gaal yi dem Espagne. Ba tax nag mu jox ko xaalis ne ko fii ak 10 fan su ma dellu siwul nga daal di koy jox sama yaay. Mu mel ni nag Moussa moom dafa pare taxaw temm rek ngir daal di tekki, ndax Doudou gannaaw bi nga xamee ni wax na ko danger yi nga xam ni moom la nekk di courir lépp, xamal na ko ni jamono ji moom riche rek wala mu dee, maanaam ala am alal jaral na ko lu nekk, jaral na ko sax daal di tayle bakkanam, ndax nag foofu la tollu jamono ji. Ñu jàll ci Mariama. Moom nag fexe na rek ba Doudou ak Juliette daal di réconcilier wu, ndax moom moo fexe rek ba waxtaan daal di am ci seen diggante. Te waxtaan nag fu mu am juboo am fa, ndax Olof Njaay day wax naan réeroo amul, ñàkk waxtaan rek moom moo am. Gis nañu ni ñoom ñaar bi ñu toogee waxtaan, muy Juliette ak Doudou, daal dinañu juboo ba nekkaat di dund seen mbëggeel. Ñu jàll ci épisode 25 bi. Li ñu naan nag dëgg moo njëkk te it dëgg moo mujj, loolu nag jar naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax ki nga xam ni moo di proviseur bi moom saa su ne rek comme ni muy defee, ni muy doxalee, te mooy rek doxalinu kilifa bu mat kilifa. Affaire ki nga xam ni moo di Doudou bi topp na ko ba xam rek fu dëgg bi féetee, ndax xam na ni entre Charles ak Salif kenn moom moo ci partagé vidéo yooyu. Mu mel ni kon proviseur moom saa su ne moom day jouer rôle am, te it nag di si jàngale lu am solo, te mooy rek kilifa ni mu war a taxawoo si ak njabootam. Salif nag moom wane na vrai visage am, ndax paaka la génn ki nga xam ni moo di monsieur Coly. Li ko waral nag mooy monsieur Coly dafa tudd ay waajuram, te nag ku nekk nanguwul rek wala du d'accord ñuy tudd say waajur di ci teg ay baat yu ñaaw. Ba tax ki nga xam ni moo di proviseur moom it gannaaw bi mu sanctionné ñi nga xam ni ñooy ñaari élèves yooyu, daal dina corriger ki nga xam ni moo di monsieur Coly ci langage bi nga xam ni utiliser na ko, ndax xamal na ko ni rek kilifa du waxee noonu.
Te it nag xale yi dafa am nay waxee ak ñoom. Mu mel ni rek encore une fois ki nga xam ni moo di proviseur moom ni muy doxalee doxalin bu jara roy la, ndax ki nga xam ni moo di monsieur Coly bi mu koy corriger itam def ko ci kanamu élèves yi, waaye dafa xaar ba ñu dem mu daal di koy xamal fi nga xam ni fa la dëgg bi féetee. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis ni Nadège moom nag wax na ki nga xam ni moo di monsieur Silla ne rek moom ak monsieur Ndiaye dañoo amoon relation, waaye nag lim ko nettalee histoire bi lépp nag ci faveur am la ko nettalee, ndax xamal na ko ni monsieur Ndiaye da ko doon violé. Loolu yëpp nag Nadège da koo def ngir venger wu ci monsieur Ndiaye, ndax xam na ni jamono ji perte na ko, te it amul nag benn pexe rek bu mu mën a def ngir jotaat ci moom. Te moom nag mook monsieur Ndiaye seen pacte lenn la woon, te mooy rek mu am bac. Kon jamono ji bàyyi bi mu ko bàyyi te bac bi ñëwagul nekkul loo xam ne lu ko arrangé la, ba tax nag fu mu toll rek moo ngi ut ay pexe ngir jotaat ci monsieur Ndiaye. Waaye monsieur Sylla nag moom mi nga xam ni dafa yàgg rek xam ni diggante Nadège ak monsieur Ndiaye am na lu ci nekk, tey jii rek lëkkaloo na ak ki nga xam ni moo di Nadège ngir daal di rek wane le vrai visage ki nga xam ni moo di monsieur Ndiaye. Ñu jàll ci Mariama, moom nag dem na ci Abibatu daal di koy xamal lépp li nga xam ni gis na ko ci ki nga xam ni moo di Kalidou. Abibatu nag mbir mi bett na ko, ndax donte nag xamoon na ni Kalidou du nit ku baax, waaye nag xalaatul woon ni àgg na ba foofu. Mu mel ni kon Kalidou li ñuy wax saa su ne rek li muy wane ak li mu nekk dëgg-dëgg du benn, ndax rek Kalidou nekk na koo xam ni bonaayam fu ko waaye nat rek weesu na ko. Loolu nag la ñu naan nit dafa jafee xam, te it nag lu mu bëgg rek nit ñi xam si moom, loolu la ñuy xam si moom. Ñu jàll ci beneen séquence, lu ñu naan nag dogalu Yàlla kenn mënu ca dara, te it nag lu Yàlla bëgg jaam ba mënu ci dara, ndax fi Yàlla di dogalee jaam jotewu fa. Ba tax na ki nga xam ni moo di Duudu ak Juliette, donte nag saa su ne nit ñi ñoo ngi jéem ay pexe ngir séparer leen ñoom ñaar, waaye saa su ne gis nañu ni pexe yooyu du antu, ndax fu ñu toll rek ñoom dañuy nekk, te it nag ñoo ngi dund seen mbëggeel. Loolu nag la ñu naan l'amour est au-dessus de tout. Lépp loo xam ni rek am na mbëggeel bu dëgër mun na koo daaneel, ba tax nag lu Yàlla bu Yàlla nee waaw, kenn rek warul ne déet, ndax boo bëggee wax déet yow yaay sonn, ndax Yàlla moom lu mu dogal faaw rek day am, kenn mënu ca dara. Mel ni nag diggante Duudu ak Juliette Yàlla moom moo ko dogal, te it nag Yàlla moom moo ko bëggee noonu. Ñu jàll ci Mariama, moom nag gis nañu ni ni muy waxee ak yaayi Kalidou saa su ne ngir naqaral ko rek moom la koy def nag, di ko won carrément que ni sëy bi bëgguma ko, waaye dañ ma cee forcé, ba tax nag lépp lu war jigéen buy sëy moom xalaatu koo def ci kër googu. Loolu nag chaque jour rek day merloo ki nga xam ni moo di yaayi Kalidou, waaye nag Mariama moom lijjantiwul loolu, ba tax rek saa su ne da koy gën a métital ak di gën a def loo xam ni day butti xolam. Ñu jeexal ak ki nga xam ni moo di monsieur Ndiaye ak élève am bu bees bi di Anna. Mu mel ni nag monsieur Ndiaye am na lu nekk ci moom loo xam ni élèves yi moom la ñu bëgg ci moom, ndax Anna gis nañu ni bi ko monsieur Ndiaye jàngale ba bëgg a wàcc, Anna dafa bañ rek du wàcc, waaye nag da ko faa daal di téye ngir rek la xewoon ci seen diggante daal di xewaat. Mu mel ni kon saa su ne rek ki nga xam ni moo di monsieur Ndiaye moom li mu bëgg da koy am, waaye nag xale yu jigéen yi ñoom ñoo desee xam seen bopp, ndax perdant yu mag yi ñoom lay doon, ndax diggante góor ak jigéen yaakaar naa saa su ne rek liy métti wala luy tooy ci jigéen bi rek lay nekk. Kon nag xale yu jigéen yi war nañ xamaat seen bopp bu baax a baax te xool bu baax fi ñuy teg seen tànk, ndax yaakaar naa bac kenn du ko am ci ay caaxaan wala naka su dul noonu, waaye nag jàng rek moom moo koy maye, te kaawu na des rek war naa nekk leçon pour ñépp. Kon mbokk internet yi, nañu leen topp ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtëm. Waaye laata boobu nag woyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jël vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha Allah.